Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan à travers Dakar Buzz TV, dal leen ak jàmm. Saa su ne damay am mbégte lool jàkkaarloo ak yéen ci seen site préféré di Dakar Buzz TV. Ma dalal leen ak jàmm nag ci émission bu mag bi di émission Tassé. Tey nag ma ñëw à la rencontre de suñu benn maman boo xamante ni, macha Allah, kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, waaye sax ci bitim réew, à travers li nga xamante ni moom lay def, xarañ ci lool, muy wàllum gisaane. Donc maman Selbé laa dalal tey. Dama koy bàyyi mu nuyoo yéen, bu ko defee rek ñu daal di wéyal waxtaan bi, incha Allah. Maman, maa ngi lay dalal ak jàmm.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Man Selbé Ndom maa ngi sant Yàlla, sant boo xam ne xam naa fu mu commencé mais xaw ma fu mu yem. Di julli ci yonent bi nga xam ne suñu borom moo ko tànnal boppam. Di sant Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, sama sëriñ, sama wasila. Di gën a yeesal sama njébbal saa su nekk, naan ko Mbàkke Balla, aslamtu nafsi ilayka yaa xaadimal Maxtaar. Ah, duma musa fàtte sëñ Muntaxa Mbàkke, moom mi nga xam ne moo teewal ci àdduna bi Sëriñ Tuuba, doon fi Sëriñ Tuuba, di ko ziyaare Mbàkke Balla, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool, Mbàkke, yàgg fi te ànd ak wér. Gis nañ lu baax li ngay def, macha Allah. Ah, buñ fa jógee nag, doomu aadama bu ci nekk am nga xarit, ku ci nekk am nga wëllëre. Ku def lu baax, faaw ñu ne la yow mii yaay def lu baax. Muy jëm kenn ki sëñ Moustapha Sy as Siddiqu, sëñ Moustapha Sy al Maktoum, Sëriñ Moustapha Sy sëriñ Babacar, Sëriñ Moustapha Sy Cheikh Ahmada Tijane Chérif, di ko ziar bu baax si Malick. Ah, duñu mës a fàtte nag waa Dakar Buzz, nga xam ne borom Dakar Buzz sama wëllëre la. Ah, Amadou, di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam. Ah, Amza sama xarit, macha Allah, moo xam ne kër gi.
Ruubekat bi.
Ah non, kii du ruubekat, borom baax la rek, daa bëri jàmm. Amza yi ma xam yépp a bëri jàmm. Di ñaan Yàlla sunu borom dolli xéewal darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf maman, ñu lay jaajëfal bu baax ci dalal bi ñu dalal, macha Allah. Ñu ni nga ko waxee rek, ngay taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñëpp xam ni yaay faal nga, muy dëggu, muy lu dëggu ci yow. Waaye it gis nañ sa diggante ki nga xamante ni rek mooy Serigne Moustapha. Serigne Moustapha nag, bu yàggul yëg nañ ab coow boo xamante ni rek bàyyeekoo na foofu ci këru boppam, ab néew boo xamante ni rek dañ ko fa sulli. Coow li bëri la fa néew bi di ut, moo ko fa jenta jentu ko fa, dañ koo faat ak fa la nekkoon nag wala rem la. Est-ce que mën nga andi ay leeral ci loolu, Maman Selbé? Ah, ba nga yëgee coow li, noo ko jëlee?
Xam nga, boo amee koo bëggal sa bopp, bëgg ko ci sa biir xol, fonk ko lool, boo déggee ñu ne def nañ ko dara, su nekkee bëgg nga ko, sab xol dina jam. Ba ma déggee loola, man yëg naa ne baykaatim génn àddina, te keroog layatul xadr bi suñ Moustapha junj na leen ko, ne leen korité dama leen di invité Tiwaawan. Mënoon naa ba ñu wax fi muy korité, mais xëy na moom ak kiraama yi ko sunu boroom jox, maanaam xam na ne moom jour korité force day dem Tiwaawan, ndax am na loo xam ne dana ko fa fekk, dana ko fa jiitu. Waxoon na ko. Bon, léegi man loolu bu ma ko déggee, dama pas personnel, am naa lu ma naqari, ndax sëñ Moustapha, li tax ma tudde ko as siddiqu du foo muy wax ko tu dëgg bi. Dama jël ci jikkoy Abu Bakar, jël ci yonent bi, moo tax ma tudde ko al Moustapha siddiqu. Du caaxaan, xaw ma ci moom caaxaan, sentir ma ci sëñ Moustapha caaxaan. Loolu nag entre ñoom la, parce que du ma ci bëgg a xóot, ndax sëñ Moustapha joxuma autorisation pour ma wax ci, mais lu ñaaw la. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, nekk ci dëgg rek a wóor. Waaw, nekk ci dëgg rek a wóor. Sëñ Moustapha, xam naa ne bu sañoon sax du ma wax, ndax sama kóllëre la, ku baax la ci man vraiment. Am na loo xam ne daal rafetul, rafetul nga di ko def sa moroomu jullit sax, asimaak nag ku la jege. Waaw, loolu moom metti na ma trop, waaye incha Allahu rabbi am nañ yaakaar ci Yàlla ni incha Allahu rabbi léppay leer, te am na lu leer ba pare sax, ndax duma sa moroom. Si Malick ni mu def dafa am solo. Mënoon na fee nekk takk rajo yi di wax, ñu di ko vidéo muy wax, waaye kenn gisu ko mu wax. Jaru may taxaw naan la duma sa moroom, di la joxoñ, jaru ko. Naa bank samay loxo, am suma fulla ak sama fayda, won la ne man duma sa moroom. Duma sa moroom du wax, danga koy jëfe.
Te macha Allah, si Malick jëfe na ko, kenn déggul mu wax. Maa ngi koy jéggalu sax ci li ma ciy wax, parce que xam naa ne santuma ko, mais dama ko bëgg rek ba bëggaluma ko dara lu ko jege. Weñ bu koy takk sax du ma bëgg sax nit xool weñ ba asimaak di ci dut baaraam. Maa ngi ciy jéggalu, mais Yàlla dina leeral lépp. Kër googa nag moom, incha Allah, mooy kër Baay Kaatim Touré rek fañ ko denc noonu. Kenn ku ci nekk am nga droit. Man bu sama baay nekkoon ci biir kër gi, sama baay bi ma jur, sama baay bi ma jur bu nekkoon ci biir kër gi, man am naa droit mu gaañu ma def ko fii ci sama biir kër. Damay ñaan autorisation ñu may ma ma dugal ko ci sama biir kër. Sëñ Moustapha du tooñ, nañ xam loolu bu baax. Te maa yërëm nag ñi koy tooñ, yërëm naa leen, ndax jatt doq rek la ñuy mujje. Nañ xam loolu bu baax. Sëñ Moustapha du tooñ. Koo xam ne baayam moom la ñu tudde góor gi ci ruq bi, kooku ma nga nekkoon ci Sëriñ Babacar Sy, ñëwaat nekk ci Almaktuum, Sëriñ Cheikh Tidiane Almaktuum mooy bàyyi sëñ Moustapha Sy, waajuram wu góor. Mu jékki-jékki am lu xew, sëñ Moustapha yónnee na nañ ko jëli. Loolu mbirum baatin la. Kon dafa war a nekk ci sëñ Moustapha, dafa war a sàmm kóllëre gi. Li mu def mooy sàmm kóllëre. Ki nekkoon ak sa maam ñëw nekk ak sa baay, am tolof tolof, nga ñëw fa nga toog nga yëg ne kee am na tolof tolof, nga jël ko. Waaye kii mooy gor, waaye kii mooy gor. Yoon nag fi Yàlla bàyyi rek si Malick.
Amiin. Ba tey ñu desani ci moom jëmm jooju Serigne Moustapha. Maman Selbé, bëggoon naa xam lan nga du ndox moom loo xamante ni heure boo ko fàttalikoo rek gën a am firnde ni sama waaya, ndax danga koy faral di wax ne sa waay la.
Waaw, sama waay la vraiment, di ci sant Yàlla nag. Ndax am na fi ay kilifa yu bari yoo xam ne bëgg nañ fi gis sëñ Moustapha, te man li ma ci am moom amu ko ci. Ñoom ñooñu amuñu ko. Parce que suñu borom daa defoon may bàyyi xel waajuram bu góor. Mu njëkki ko ci maamam sëñ Babacar Sy. Man bi may bëgg sëñ Babacar, borom manto bi rek laa wax, xaw ma turam, dama ko xool nii rek nii rek bëgg ko. Te boobu barki Seydina Mohamed xaw ma sëñ Babacar Sy mooy kan, ma bëgg ko. Ñëwaat gis sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum, muy waajuru sëñ Moustapha Sy, su génnee ren balaa moo génne ti déwén, ma di ko bàyyi xel. Ba sunu borom def Yàlla indil ma sëñ Moustapha Sy, ma tëdd ba guddi gént sëñ Moustapha Sy dugg sama kër, fekk maa ngi ci ay jafe-jafe, xeex bi bëri. Sëñ Moustapha Sy ubbil ma sama robinet, daa di dem bàyyi fa fruit yi. Ma xëy jënd fruit bi, dem ci robinet bi mu ubbi ci loxoom, ma ñëw ubbi ko, jël fruit bi teg fa. Toogaat ba mu yàgg, ma gisaat sëñ Moustapha Sy si bopp ñëwaat sama biir kër. Ma seet ñoo xam ne jege nañ ko, ma ne ko: ah, man daal wax dëgg Yàlla, sëñ Moustapha Sy damay toog ba 3 heures du matin sax, après damay toog ba 3 heures du matin ma tàppe sëñ Moustapha Sy di déglu ay waxtaanam. Léegi nag ci laa ñaan ne ko: ah, dama ko bëgg gis si Malick, mu yombalal ma ko lool. Di ko ci sant, di ko ci gërëm. Mënoon na ma xeeb, waaye dafa nekkee nit koo xam ne qualité am ku ko doon wax fii ba suba doo fi jóg. Oyof na, baax na. Ñi xamul rek ñooy wax. Nit ku si nekk nag, ndegam yonent bi si Malick moo muccul, yow xamal ne yow mënoo mucc. Ndegam yonent bi sama moo amoon ay tolof tolof, ay nit di ko xeex asimaak yow si Malick, waaye jàmm rek ngay am. Macha Allah, ci la ma recevoir nag, oyof lool, oyof trop vraiment, baax ci man. Lu ma sam papa waroon a defal tey, jooyatuma papa ndax sëñ Moustapha Sy, barke Seydina Muhammad, jooyatuma papa. Cheikh Ndom mii sama waajur, jooyatuma ko ndax sëñ Moustapha Sy, ndax la ma sama papa doon defal, Yàlla yónnee na ma sëñ Moustapha Sy mu di ma ko defal. Xam nga nit du chaque jour danga koy jox xaalis, mais yëg gi lu mu def, jox na ma invitation d'honneur. Kon man ah di ko ñaanal rek si Malick mu yàgg fi lool rek, te dina fa yàgg te dina ànd ak wér. Di wax gaa yi ne leen: wa ma tashaa'uuna illa an yasha Allah. Nañ dal, joxuñu ma autorisation de pour ma wax, man maa wax noonu rek li ma sentir ci moom, parce que maa ko bëgg, bëgg ko, bëgg waa këram yëpp ak képp ku ko bëgg rek. Man Selbé bëgg naa la, ndax maanaam mustarshidin yi ak mustarshidaat yi, ah, nañu gën a téye. Buñ téye woon benn, nañ téye seeni tànk ak yëpp, na banku téye seeni bët yëpp, nañ xujj ci sëñ bi rek, parce que Waliyu la kaamil. Man Selbé Ndom du ma dugg fu dara newul. Suñu borom dama ko woon jaxaran, ma xam ne kii waliyu kaamil la, moo tax ma wëri ko. Xam naa ne am na kilifa yu bari fii mën ngaa wàññi man ca ñama dem, ca ñama dem man mën naa ko wàññi. Dooma fu ne de, waaye damaa gis lu ma doy. Xam nga dañ naan mbay yaa ñu doy, mbay yaa ñu doy, waaye Moustapha moo ñu doy. Kookoy Bakary dara man kooko donn Sëriñ Babacar Sy, moo doon maamam, moo doon baayam, moo doon Cheikh Tidiane Chérif mu mag ma. Ndax la Cheikh Tidiane doon def moom lay def, cortège yi muy def, maanaam tapis rouge yi, Cheikh Tidiane Chérif loolu lay def. Duma bëgg a xuus ci biir parce que damay bañ émission bi yàqu, mais fonk naa ko trop.